Wax dëgg Yàlla, Père Doudou Wade wax na dëgg. Donte woon ne PDS la bokk, njabootu libéral la, mais Yàlla dong moo ko tax a wax. Nee na ndaje bi président Bassirou Diomaye Faye demoon ci France, waxuma ni day mooy président bi ñu fa gën a jox importance, waaye bokk na ci ñi ñu fa gën a jox importance. Du wax ni mooy président bi fa teewaayam gën a am njëriñ, waaye bokk na ci ñi fa seen teewaay gën a am njëriñ, ndax dafa tolloo ak Sénégal di xalaat ak di nas ay plan ngir liggéey bérébu liggéeyukaay bi gën a mag tey fabriqué wàllu vaccin. Sababoon ndaje bi ñu defoon ca France, waa Gavi def ko, président Bassirou Diomaye Faye def ci participation bu am solo ak discours bu am solo boo xam ni joxaat na Sénégal beneen xar kanam, ñu jox ci Sénégal aussi beneen considération. Loolu mooy honnêteté politique. Bu fekkee da ngay politique, am lu metti ci askan wi, da nga koy dénoncer, da ngay xamal kilifa yi ni leen am ngeen considération ci askan wi, waaye fii doxul. Joytul liggéeykat bi, ki ñuy exploité, ki ñu utalul contrat, doxalin wu méngoowul ak yoon, jalgati gi ñenn di def, yooyu yëpp sañ nga koy dénoncer ci kanamu autorité yi, donte da nga nekk ci opposition. Mais bu fekkee itam gis nga dëgg, da nga koy wax dëggantaan. Bu fekkee itam dañu honorer Sénégal, da nga koy wax, parce que li fi amoon mooy pàccoo rek ci biir ñu bokk benn gëm-gëm ak benn doxalin. Ku xalaate wala nga xoole naneen, non seulement dañu lay ñàkkal fayda, waaye dañu lay sax faf de def ennemi jàkkaarloo ak yow. Loolu demoon nag ba lompoñal démocratie ci Sénégal, lompoñal am sañ-sañu wax, lompoñal am clairvoyance ci sa ay xalaat ngir ka teg ci kanamu gouvernement bi lu mu mën a sukkandiku ngir wàccuwanteeg li mu dig Sénégalais yi. Nguur yi fi nekkoon noonu la ñu doon doxalee. Moo tax bu kenn nekkee ci opposition, nekk benn sage, vraiment seede taxawaay bu am solo bi président de la République def ca France ak importance ba ñu ko fa jox. Non seulement ñàkk ki ñaan la, mais loolu mooy valeur politique. Loolu mooy valeur politique. Gis nga, bu opposé wu jotee, opposé wul, na saf na metti. Bu dénoncé jotee, def ko. Boo àndul ci dogal, def ko. Mais bul mbubboo mukk sa njariñal bopp yow tax nga transformé sa bopp benn opposant di saaga guddi ak bëccëg, tey wax ay kàddu yi nasax xandak, jaaduwul te rafetul. Moo tax 100 fan yi nga xam ni nguur gi fi nekk def nañ ko ci bopp réewu Sénégal, ku gëmm sa bët ni gisoo dara lu ñu fi def ci wàllu non seulement dal gi ñu indi ci géopolitique, non seulement dalal xel gi, non seulement xalaat bi méngoo ak li Sénégalais yi bëgg. Xawma ban réew ngay xalaate ak ban réew nga nekk. Nit ñaa ngi continuer di def ay manifestation, dara fekku leen ci. Nit ñaa ngi continuer di réclamer seeni ay droits, comme ni ko liggéeykatu collectivité locale yi defee, comme ni ko liggéeykat yi bootu ci syndicat bi nekk Dakar Dem Dikk defee démb, comme ni ko baykat yi di defee, comme ni ko sàmmkat yi di defee, di wax ay points yi ñu ànd ak gouvernement bi ak yi ñu àndul ak gouvernement bi. Ñu war a manifester di manifester, ñu war a dénoncer di dénoncer. Mais loolu mooy démocratie, te loolu la Sénégal xamoon, te loolu la ñu miinoon. Ñi fi nekkoon nag dañu demoon ba xañ Sénégalais yi droit boobu. Kenn du manifester. Boo laajee sa ay droit, ñu ni da ngay politique, ñu ni da ngaa contre nguur gi fi nekk, ñu ni da nga leen def face aw ci média yi ngir di sàkkal pexe képp koo xam ne joxe nga sa xalaat te féeteeg askan wi. Sàkkal pexe kuy joxe sa xalaat te féeteeg askan wi. Ñaata ci ay nit la ñu dugal kaso ci lu teguwul fenn fenn fenn? Ñaata nit la ñu fi brutaliser ci lu teguwul fenn? Toog ba mu neex leen ñu effacer lépp di wax wàllu amnistie. Député yi seen majorité yi ci Assemblée nationale signé ko, voté ko, ñu yàq fa ay deru gor, tripatouiller suñu constitution bi, dàq suñu élection yi, indi ak lëndëmte. Gestion réew mi dara leeru ci, dara leeru ci woon. Du ci séddale jiw bi, du ci tabaski, du ci dara.
Yéen xam ngeen ni nëgën si daaw gestion distribution semence ak nëgën si ren safaanoo na lool lool. Laa la wax ni boo demee ci dëkk yi fi ñuy séddalee jiw, da ngay dem yóbbu sa carte d'identité ci chef de quartier bi, mu signé la, defal la bon, nga dem ci seko ba ñu jox la jiw. Loolu kenn du ko weddi. Loolu man témoin laa ci, ndax man dund naa ko. Da ngay yóbbu sa carte d'identité ci chef de quartier bi, mu defal la bon, nga dem ci seko bi, ñu jox la si jiw, nga dem xolli. Mais loolu dafa am solo. Mais ay bon da doon génn, ay quelques personnes paccoo ko, séddoo ko ni mu leen neexee. Dama ni li amoon démb bu amoon tey, ngeen xam ni utuñu ak parparloo, ngeen xam ni kon tey ñoo gën a placé pour dénoncer ko. Dama ne jalgati yi amoon daaw jéeg ak daaw, bu ko nguuru Ousmane Sonko defoon, ñu taxaw dénoncer ko, yuux ko. Mais bu amee changement, dañ koy saluer quand même. Loolu moo jaadu, parce que ñi fi nekkoon dañu yàq jikko yi, yàq xel yi, yàq xalaat yi, soppi nit ñi ay noon, ŋàññante, dalante, attaquante. Dara lu baax doo ko tàccu, dara lu baax doo ko tàccu. Fii bi fi Macky Sall indee TER bi, indi fi BRT, mais nit ñi contesté wuñu projet bi. Li ñu contesté mooy njëg gi, te loolu duñ ci mus a jógee, duñ ci mus a dellu gannaaw. Njëgu BRT dafa cher, njëgu TER bi dafa cher, donte woon avantage u Sénégal la. Yéen léegi tey di ngeen fan yële passé, maa ngi wax démarche El Hadj Malick Ndiaye ci ay roppalaan. Am ay waa APR yuy wax naan loo iñaan iñaan, xam ni ñi fi nekk indi wuñu roppalaan, Macky Sall ko fi indi woon. Waaw, roppalaan yi Macky Sall yooyu waroon def campagne pèlerinage à la Mecque. Laaj leen ñi Air Sénégal waroon a yóbbu ba xam def nañu liggéey bu ñuy tàcc wala bu ñuy tàccuwul. Dañuy caaxaan. C'est-à-dire que fii lu ñu fi indi ci projet ci nguuru Macky Sall, njëgg tax na kenn bëggatu ko, parce que dañ koy fay ba ci suñu ay sët. Fii dañu tabax benn arène, chinois yi koy tabax bind don, ñu facturé ñu ko 35 milliards. Ku ci wax dëgg? Ki wax don wala ki ni dañ ñu koo jaay? Gestion yu lëndëm yooyu nekkoon ci Sénégal la nit ñi continuer di ko dénoncer. Bu fekkee nag li ñu la doon dénoncer yow te yow gisoo loo dénoncer, tax ñi fi nekk di doxal gañale ci ay élection, nga ni doo ko supporter benn yoon, ba tax lu ñu teg ndab lu ñu teg nga xëpp ci suuf. Loolu itam da ngay mujj ridicule ci kanamu askan wi, nekk nihiliste, dara du baax, lu ñëw nga ni non, lu ñëw nga ni non. Quand même loolu mënut a nekk. Moo tax message yu Doudou Wade bi dafa am solo, parce que dëgg rek la wax, parce que li mu wax mooy li am, muy importance bi nga xam ni jox nañ ko président Bassirou Diomaye Faye ba mu demee ca France. Du dem nuyu ji Macron de, du dem ziare ji Macron, du dem France, du dem visite officielle. Dafa demoon participer à une rencontre bu ñuy waxtaanee ci lu ñu gën a mën a yaatale wàllu vaccin. Mu wax Afrique, surtout Sénégal, ni ñu nekkee woon ay doom yu amul yaay ci jamonoy Covid 19, ñàkk am wéeruwaay, di daw fu nekk ngir wuti ay vaccin. Et yéen ñëpp dund ngeen loolu. Finalement ñii gëmuñu ko sax vaccin yi, ndax yeneen message yi nga xam ne yëpp jibaat na. Alors bu ñu fa yeggee tey, war nañu am taxawaay bu ràññeeku boo xam ni dañuy soutenir suñu ay kilifa ñi nga xam ñoo nekk ci bopp réew mi. Bu ñu demee ba gis ni doxaluñu, ñu fàttali leen, ñu recadrer leen, ñu orienter leen. Mais dara du baax, damay opposé pour toujours, loolu mënul nekk. Ñoo gënoon radical ci nguuru Macky Sall te du woon Macky Sall. Ñoo gënoon radical ci nguuru Abdoulaye Wade te du woon Abdoulaye Wade. Mais gestion ak ŋàbbin ak doxalin, te tey la ñu noppi pour gën a radical ci nguuru président Bassirou Diomaye Faye. Mais da ngay toog ba gis ko nga dénoncé ko. Mais am na ñoo xam ni seen pecc leerul, seen démarche leerul. Dañu xëy duñu ay politiciens, daawuñu def politique, xëy benn suba rek bëgg lépp luñ teg ni ndab ñu xëpp ci suuf, saboté. Te loolu Sénégal yi duñ ko nangu, parce que dañu dem ci élection, majorité bi fal, fokk ñu toog xool ñii ban yoon la ñuy awale Sénégal. Di nga ko may 3 weer, di nga ko may 6 weer, xanaa di nga ko may sax benn at, parce que bu leen fàtte ni mandat wu président Bassirou Diomaye Faye 5 at la. 5 at yoo xam ni wax nañu xaal mu def ñu mu defal ñu résultat. Mais mënuñu toog salaamaaleykum, toogagul sax pale, ñu ni ko dara baaxu fi, te fu mu dem ñu respecté ko. Cap-Vert, Mauritanie, Gambie, Guinée-Bissau, Guinée-Conakry, Mali, Burkina Faso, France, fu mu dem ñu dalal ko, màggal ko. Non seulement ni mu mel ci wàllu démocratie, maanaam ni mu faloo ci wàllu démocratie, non seulement yar bi ak comportement bi, mais discours bi nga xam moom lay tenir doon luy wane beneen niveau bu Sénégal toll ci bëgg-bëgg bi mu am ci génn ci guta gi mu nekkoon ngir am développement bu dëgër. Ñu ngi xoolaat contrat yi, ñu ngi xoolaat démarche yi, ñu ngi xoolaat partenariat yi, mais loolu mooy li am solo. Coopération yi ñu ngi koy xoolaat, bu ñu ñuy lebal xaalis ñu ngi koy xoolaat, suñu ay li ñu am muy suñu mbell ñu ngi koy xoolaat. Kon xam ngeen ni ñu ngi ci yoonu soppi doxalin wi fi nekkoon te yàggoon loolu te lëndëm. Bàyyi li fi nekkoon ak max la, max li fi nekkoon max la, caaxaan jëlewu ko fi. Li fi nekkoon max la, caaxaan jëlewu ko fi. Donc buñ ko fi jëlee nag di liggéey di xalaat, fokk ñu lal ko ci fulla ak fayda ngir jeexal complètement njeexeetalu nguuru libéral gi nga xam ne li mu yàq ci dundunu Sénégalais yi kenn xamul nu mu toll. Merci Père Doudou Wade ci kaddu seede bi nga def ci taxawaay bu am solo bi président Bassirou Diomaye Faye taxaw, mais aussi importance bi ñu ko accordel ci rencontre boobu, accordel ko itam participation ci rencontre ba am solo boobu. Bu doxul ñu dénoncé, bu doxee ñu tàccu. Affaire nihiliste yooyu amu fi, parce que Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Bu ñu sañoon kenn dutul sàcc alalu askan wi. Te nee naa leen Sénégal li koy développé, bu ñu toogee at mu kenn sàccul dong Sénégal développé, at mu kenn sàccul dong Sénégal développé. Bu ñu toogee benn at bu kenn sàccul, Sénégal mun na développé. Alors bu ñu amee ñu sàccul, sant Yàlla. Jaa ngeen jëf, abonné leen MMD Média di jot suñu ay vidéo. Abonné boobay li tax nga doon kii jëkk a jot suñu vidéo saa bu ñu ko dugalee. Jaa ngeen jëf.